Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Tahirou Sarr mi ne nag victime la ci histoire bu nu mel. Du kàddu kenn ku dul maître Moussa Bocar Thiam. Moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di wax ne rek ci état de droit la ñu nekk, maanaam kenn ku ci nekk rek am nga sañ-sañ, même sàcc sax am na sañ-sañ. Di kàddu yi nga xamante ne rek ancien ministre communication et des télécommunications di maître Moussa Bocar Thiam daal dina koy yëkkati ginnaaw nag bi ñu tegee loxo kii di Farba Ngom mi nga xamante ne rek jamono ji nag dañoo daal di gis ne rek ci commande politique moo tax ñu daal di koy teg loxo. Ci naka noonu nag moom maître Moussa Bocar Thiam la mu daal di xam ne rek moo di ne nag du kenn rek ku dul ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko moom moo ko daal di rek santaane, ndaxte nag ki nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom nag laalewul benn yoon rek ci lu ñeel fonds public, rawatina nag occupation poste responsabilité bu nu mel. Ci naka noonu nag moom maire bu Ourossogui di maître Moussa Bocar Thiam nag daal di yëkkati yooyu le kaddu ci conférence de presse bi nga xamante ne rek doon na ko amal niki démb ci aljuma ji, yemoo ko 7 fan ci weeru mars, ci siège bu Alliance pour la République. Daal di wax ne rek boobu le dossier nekkul lenn rek du exécution boo xamante ne rek ci nguur gi la jógee, maanaam daal nguur gi moom moo ko daal di santaane ngir liquider rek seen adversaire politique bi di Farba Ngom ak Tahirou Sarr mi nga xamante ne rek victime lañ ci histoire bi, ndaxte nag kii di Tahirou Sarr sax dañ ko daal di utiliser ngir mën a jot ci kii di Farba Ngom. Di kat yooyu kii di maître Moussa Bocar Thiam. Ci naka noonee nag moom daal dinay xusandi rek ci yooyu la yëf ginnaaw buñ ne nag compte Farba Ngom ci jëmi boppam rek daal nañu koy seet, waaye gisuñ ci lenn loo xamante ne rek lu louche la, amul benn trace boo xamante ne rek tey ji lié na ko ak kii di Farba Ngom ak état bu Sénégal. Ci naka noonu nag loolu ay compte privé la yoon te nag benn koppar nekkul fa. Ci naka noonu nag ñoom ñooñu dañoo daal di basé wu rek ci transaction financière yi nga xamante ne Farba Ngom doon na ko effectuer, jaarale ko nag ci ay autorité ak ay personnalités yi nga xamante ne rek ñoom ñoo occupé woon yenn fonction yi, jaarale na ko nag ci relation foncière bu état. Ki di Tahirou Sarr moom tamit victime la rek ci yëf yi, ndaxte nag jotul woon benn yoon rek ñu koy ciblé ngir mën a jot ci Farba Ngom, waaye nag dañoo daal di gis ne rek pour ñu am lu ñu bëgg rek faw ñu créer relation diggante trésor public ak Farba Ngom ngir mën koo teg loxo. Di kaddu yi nga xamante ne rek moom la maître Moussa Bocar Thiam daal di wax ne nag dañoo daal di layee rek cellule nationale scientifique bi moo tax nag ñu daal di def yooyu déclaration. Ba tax na nag moom ci jëmmi boppam ma ngay daal di wéyal rek ne boobu les cellule ci jëmmi boppam rek nekkul ne moom mooy juge, waaye nag nekkul ne sax ay expert ñoom ñoo fa daal di nekk, ndaxte boobu les membres 6 fonctionnaire la daal di am yoo xamante ne rek ñu ko diriger ay fonctionnaires yu liggéey ci ministère de finance la. Seen rôle nag daal nañuy def constat, waaye nag ci atum 2024 bi la ñu daal di gis ne rek CENTIF daal nay jot lu ëpp 16 millions déclaration yu ñeel transaction. Ci xayma nag mu ne 95 dossiers yoo xamante ne rek jamono ji daal nay wàcc nag foofa ca cellule nationale bo mu nekk nag ay kaddu yoo xamante ne rek la mu daal di gis moo di dañ ko daal di classé, waaye nag daal dinay gis ne rek boobu les procédures judiciaires. Ci naka noonu nag moom ci jëmmi boppam rek daal dinay yokku ne kii di Farba Ngom nag ak Tahirou Sarr dañ leen daal di accusé, te nag ki ko def du kenn rek ku dul njiitum réew mi ak elimaanu jawriñ bu njëkk bi. Ne la nag naka la ñaari nit yoo xamante ne rek jànguñ jonguñ, du samay kaddu, kaddu kii di Moussa Bocar Thiam la. Nañu def rek ba réussir nag daal di am yenn hauts fonctionnaires yeeg yenn magistrats yi ba nag di génne lu toll ci 125 milliards ci suñu koppar. Ne na nag yëf yi ngeen yaakaar ni rek dafa yombee noonu, nekk laaj bi mu samp. Ne na nag jamono ji nag ku dal xel sax wala kuy xalaat rek mënta nangu nag yooyu lee kaddu, ndaxte ñoom ñooñu seen dossier dara nekkul ca faw rek dañoo bëggoon leen a topp, topp nañ leen, daal di leen jiiñ nag wàllum njuuj njaaj ak li nga xamante ne moom mooy blanchissement capitaux. Ci naka noonu nag mu daal di wéyal rek ne na complicité yi nga xamante ne rek ñoom ñoo lubal alalu askan wi, la ñu daal di bëgg rek moo di yóbbu Farba Ngom kaso ba. Looloo tax nag ñu daal di rek joxe somme bu nu mel mu nekk 125 milliards de francs CFA. Di kàddu yi nga xamante ne rek Moussa Bocar Thiam daal dina koy yëkkati, moom ancien agent judiciaire bu l'état nag daal dinay xam ne que ne montant 125 milliards ci jëmmi boppam rek lañ ko tànnee, tànnee wuñ ko dara, ndaxte ñoom ñooñu nag dañ ko daal di tànn gis na rek.
Yëf yi bu ñu ko waxee rek mën nañoo tudd ay affaire délit détournement ci boobu lee mbir, waaye loi bi nag la mu daal di wax dafa leer. Bu fekkee ne rek yow da ngaa mën a fay wala nga mën a garantir ci li nga xamante ne rek moom lañ lay toppee nag, di nga dem. Mënoo ko def, di nga dem ca kaso ba. Looloo waral nag ñu daal di rek daal di xàcc koppar yu bëree bëri. Waaye loi bi ci jëmee boppam ak article bu 140 bu code procédure pénale nag, la mu daal di xam ne mooy buñ la accusé ab sàcc yoo xamante da nga ko def ci lalu askan wi, am nga possibilité weddi ci kanamu juge bi accusation yu nu mel, wala nag nga daal di indi ay preuve yu leer nañ yoo xamante ne rek dafay daal di wane ne nag yow mi lañ lay toppee defee ko, wala sax nga daal di fay ci daar daar bi li nga xamante ne rek moom lañ lay laaj. Bu ko defee ñu wéyal enquête ba. Enquête ba nag bu noppee, bu dee dangaa innocent nag, ñu duñ la delloo. Bu fekkee ne rek yow mi li nga wax dafa nekk dëgg, maanaam bu fekkee ne rek liñ lay tuuma defoo ci leen, lañ lay delloo sa xaalis bi. Waaye bu fekkee ne rek lañ lay waxal nag yow yaa ko def nag, bu ko defee kenn du la delloo dara. Loolu nag lañ tuddee détournement. Waaye nag loolu ci jëmmi boppam rek, bu la neexee mën nga joxe ab caution. Moom maître Moussa Bocar Thiam mu daal di naqalu nag dogal bi nga xamante ne rek juge bi daal dina koy jël ngir yóbbu Farba Ngom ca ndungu seen moom ak Tahirou Sarr, ba noppi daal di proposé nag ab caution. Ci naka noonu nag Farba Ngom moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di joxe ay biens immobilisés. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ne na yoon moo ko may. Loolu nag wanewul benn yoon que ne Farba Ngom dafa daal di nangu accusation yi teg ci ndoddam, waaye nag dafa daal di fësal lekk ay garantie yu leer nañ, te juge bi moom ci jëmmi boppam rek daal dina koy yóbbu ca kaso ba, te nag nekkul woon benn yoon rek lu jaadu. Ci naka noonu nag nee nañ ci état de droit la ñu nekk. Moom maître Moussa Bocar Thiam, même sàcc nag am na sañ-sañ moom ci jëmmi boppam rek nee na daal tant que dañuy njort ci yow ne yow mi da nga innocent ci yëf yi rek, mën nga am droit, te droit bu nu mel nag dañ ko war a daal di préserver. Ci naka noone moom si jëmmi boppam rek ma ngay daal di xamle que ne nag ñi fi nekk àdduna bul la, tey day tourner, tey ñoo ngi fi, ëllëg tamit ñeneen ñoo fi nekk, te ñeneen ñooñ nag bu leen neexee rek def ni ñoom nañuy doxalee. Nañu bàyyi jaay doole gi ak xoxatal bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci boobu le dossier nga xamante ne rek amul bopp amul genn. Moom ci jëmmi boppam rek nee na daal leer na ko leer Yàlla ne ñoom ñooñu defuñu lenn. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.